Ñun nag ay jullit lañu. Ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp. Ma daal la, nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow? Du maa ngi nii taxaw, gis ngeen? Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
Online.
Di nuyu sama gàmm yi, mooy Haalpulaar yi. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu Joolaa yi, bàyyi nunkee, bàyyiwuma kenn. Di nuyu Sénégal yëpp. Di nuyu kilifa diine yëpp. Di nuyu kilifa diine yëpp. Di nuyu sëñ Moustapha Al Basir Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, ak bépp xalifa. Waaw, bu loolu weesoo nag, maa ngi sant suma entraîneur yëpp ak sama boy lutteur yi. Tey gis nga leen, bu ma limee rek yaa problème. Boy yi ànd ak man yi tey yëpp ak suma grand frère yi nga xam ne ñooy staff Bawol mbooloo. Tey dañu pare woon pour fees fees, mais li xew ni ñun ñëpp a ko gisandoo. Man comprendre ma, yéen comprendre, da ngeen jékki-jékki ay mbir yuy dem. Xëy na loolu dinañ ko lijjanti. Ñi yëkkati seeni loxo ne leen jóg leen ngeen ñibbi. Après xam nañu ñan la quoi, dinañ ko lijjanti incha Allah. Parce que ñun dañu signé ay contrat yu leer. Donc signé nañu am open press, signé nañu face to face mu nekkoon tey. Donc kon ñun def nañu suñu maximum quoi. Ñun biir Medina fii lañ dëkk, fii lañu fooy, fii la ñu defee suñu lépp, fii laa defee suma ay combat yu ndaw. Comprendre
Li jaaxal ma, lu tax sa adversaire dem nga xaar?
Non, moo jaaxal ñëpp. Man dama jékki rek ñuy dem, ñuy évadé. Xëy na ñoom la concerné. Man li ma waroon def naa ko, ñëw naa taxaw.
Dafa naa la wax, laaj leen. Promoteur bi moo leen fi woo woon, woo fi nit ñi ñëpp, ñëpp ñëw nañu, ñëw nga, Boy Niang ñëw na, mbër yi war a bëri ci bés bi ñëw nañu. Ñëw nañu, dagg nañu ticket. Lan la promoteur
Mais bien sûr, li jaadu woon tey, ñu jàllale message bi tey. Ay yére sponsor lañ sol. Lii nii tey bu ko borom sponsor bi gisee du ko neex. Neexul cuun suma agent bi signé affaire bi, ñoom papa ak suma entraîneur yëpp. Neexul ci kenn ak leader yëpp. Li xew nii man xaw ma lan moo xew quoi.
Pour combat bi?
Non, man moom wax dëgg Yàlla ñëw naa, rappelé naa suma contrat bu ma signé woon la. Combat ba nag ñëwagut. Des na ay quelques jours. Le jour nag damay ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may ndam si kaw Boy Niang.
Yan leçon nga ci mën a tirer lii, Tafa? Yan leçon?
Non, lii xam nga ci li yàq lam la bokk quoi. Xam nga lam ji ni ñaay naan am na problème, xaw na normal at. Jékki organiser lu mel ni nit ñi dagg seen i ticket, journaliste yi teew, ay autorité ñëw teew. Xam nga nga ñëw dem. Man bi may ñëw maa ngi dégganteeg ñu ne ci état bi ñu bëri, ay ñoom Mor Ngom, ay ñoom Pape Mayel, ma leen di nuyu.
Kan moo def faute bi? Faute bi kan la?
Non, loolu lu ñuy lijjanti la. Loolu ki ko def dinañ ko xam. Kan moo leen wax nañ dem ñibbi. Après nañ ko lijjanti quoi. Tapha Tine il est là, maa ngi ni toog jàkkaarloog yéen. Demuma fenn, man fii laa dëkk. Comprendre nga? Wootewuma dara yàq.
Macha Allah.
Barke Seexul Xadim. Bawol gii laa dëkk, taalibe Serigne Bamba, comme ni ma koy wax. Aw ma.
Dafa mel ni sa xol dafa dal, sa xol neexul ci li am.
Aw ma dara bu may tiit. Comprendre nga? Mais li xew ni man neexuma quoi.
Mais Tafa.
Parce que mënuñu signer contrat depuis Tabaski daaw bi mu desee un mois ba léegi. Saa bu ñu defee face face y a problème. Ku leen neex na da lay nax quoi.
Mais Tafa,
dañu waroon ñëw, xam nga, jàllal lii mu jàll, ñu dem ci leneen quoi. Loolu moo waroon nekk.
Noo jàngatee lii, lan lay nuróol, lan la ci yow?
Non, sabotage la quoi. Pour man.
Da ngeen a bëgg ñu fanaan. Waaw, mais arrêté leen ñu ñibbi. Tapha Tine, Tapha Tine, waxal ak say nit. Nga xamal leen lii ñuy def nii dafa am solo pour nga leeral askan wi, leeral àdduna, ndaxte ñi faj ñi taxaw nii dañoo bàyyi seen i te ñëw di waxtaan ak yow. Kon dañoo bëgg nga déglu ñi liñ lay laaj, say ñooñ tamit déglu ñu waxtaan ak yow.
Waaye ñoom Ñoom sumay grand frère lañ, dañu xeex Tapha Tine rek.
ñu déglu.
Mais maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Franchement taxaw bi rafet na. Si Tapha Tine ne gis nga ban heure moo jot, ñu ngi ak Tapha Tine, nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg. Ñu ngi ci lu ne quoi ngir Tapha Tine am ndam. Kon alhamdulilah quoi.
Ñu laaj la ci combat bi.
Yeah.
Parce que gis nañ sa adversaire, gis nga ko, gis na la. Ki nga gis muy Boy Niang, ndax pare na physiquement yow ki nga?
Non, man xaw ma lu mu pare. Man li mu pare laa xam ak li ma liggéey.
Yow loo pare?
Combattant laa boo xam ne def naa 16 ans de carrière, 17 ans, xam nga. Kon xaw ma lu may tiit. Champion bu ne daje naa feeg moom, luur bu ne daje naa feeg moom daan ko. Kon du ay Boy Niang moo may jaaxal ci ay face to face wala ay combat ñu taxaw ci ring maak moom.
Yee, bu loolu weesoo nag, maa ngi sant képp kuy def Mokrate, armation Mokrate, képp ku koy def maa ngi lay gërëm, di sant aussi suñu sëriñ.
Loolu lan la?
Loolu lan la?
Mbaye Guèye. Yee, képp ku koy def en tout cas maa ngi lay ziar ñoom ñëpp. Voilà, exact. Non, Sakandé naay Sakandé tax ci 19 day mu ngi fi day existé.
Déet waay.
Yee.
Mais tey gars yi niñ la taree, ma gis ñëpp tar la.
Non, loolu Lépp Bawol la ak Medina, doomi Bawol, Medina ak ñi bëgg Tapha Tine dëkk ay Kajoor ak Saalum ak xam nga Siin Saalum fépp, di nuyu sama mbokk séeréer yëpp.
Lan moo xew?
Tapha Tine ñëpp a ko bokk, Siin sapone yeeg tout américain yeeg yëpp, may sawdab ñëpp. Ku mel ni Boy Bawol nag maa ngi koy sawdab bu baax depuis États-Unis. Sama bro la, yenn saa yi moo ma grand manqué woo lii wala lale. Sama bro la. Ay ñoom wuli wuli deux saay saay la moom day garaaw.
Loo yóbbante Boy Niang?
Non, aw ma Barke Seexul Xadim, aw ma lu ma ko doon wax.
Jàkkaarloo am fi.
Tey dañu waroon jàkkaarloo wax maak moom. Audace bi mu am ba ñëw Pikine, jóge Pikine ñëw taxaw fii, waroon na am audace su taxaw ak lu mën xew quoi. Man xaw ma lan moo xew, mais waroon na mën a taxaw ak lu mën am ñu chance bu dee ñaari cadeau, xam nga, sant sponsor bi ku ne dem quoi.
Mobilisation bi bésu làmb ja.
Non, gis ngeen ko, man la ma leen waxoon du deñ. Comprendre nga? Ku ne xam na ne man sama fan si club bi gën a mag mu ngi buntu Pikine, dañuy dox ñëw stade, loolu la leer na. Du ñu jël car, du ñu jël sept place, du ñu jël taxi, dañuy dox ñëw stade, loolu dafa leer.
Biir Pikine da nga fa amay supporter nga de.
Déggoo li ma la wax, sama fan si club bi gën a mag mu ngi buntu Pikine.
Li ma la wax, Papa Lambaye.
Bawol Bawol, Papa Lambaye, loolu kay leer na. Dañuy dox ñëw.
Jërëjëf, merci, jërëjëf.
Am na problème mu sonorisation, donc te guddi na, jaratu ñu fi toog di xaar lu gën a guddi. Tu as vu, de toute façon ñun li ñu am, li ñu amal solo mooy mbër yi ñu convoqué woon yëpp ñëw nañu. Tu as vu, alors léegi nag problème technique bu amee, ñu ñëw ne ma léegi problème technique moo am, mais loolu CNG mënu ci dara, doon du imposer ne non, il faut ñu régler problème technique boobu.
Lan mooy justifier ne loolu moo am?
Ah non, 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 li koy justifier da ngeen dem ci organisateur bi moom, voilà, ci promoteur bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor loolu organisation boobu. CNG yoru organisation, CNG organisé wul leen.
Mais dafa am lu ma dégg, dama dégg ñu ne promoteur bi moo fayul sono bi, moo tax borom sono bi ko.
Suñu yoon nekkul ci loolu, ñun tam géré wuñu loolu. Non, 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 duñu géré loolu.
En tant que CNG moom, lu ñu mën a wax?
Non, li ñu mën a wax daal mooy mbëri ñëw nañ ci jàmm, installé nañ leen, heure bi passé na, nee na ñu dañu am problème technique. Alors léegi ñun loolu mënuñ ci dara, jël nañu responsabilité, nee nañu mbëri nañu dem, jeex na. Man wax nañu, waxtaan nañu ak manager yi, manager yi d'accord nañu loolu. Gis nga ko niñ ko defee ci jàmm ak salaam. Tapha Tine a ngi nii, gis nga ko ba léegi bougé wul, parce que wax naa ak manager am te Boy Niang wax naa ak manager am, jël na mbërëm dem na, yeneen mbër yëpp dem nañ, jeex na, amul problème. Loolu kay vraiment ku leen ci gis.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
Online.